Mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, di leen ziar, di leen joxaat seen wàccuwaay bu wér wér. Du nuyu kullum kuy safoo SBT, nuyu nañ la bu baax a baax, ziar, jox la sa wàcc. Te ñu ñëw leen ban Ngor, fekk si fi xale, fekk si fi ndaana, muy xar muy Xeeru Ngor 2, muy def open press digganteem ak Boy Diop 2 bu sax xam-xam. Mu nekk ñaari koo adversaire yoo xam ne doy waar lañ. Kan moo fa jaar? Ama Events. Moo tax su ma jëlee cameraman Alaaji Maas, nañ dox si biir ma xool li fi nekk, Maas.
Mbokk internet yi bàyyi xel SBT, tey ñu ngi fii nga xam ne moom moo di Ngor ci open press champion bi nga xam si moom mooy Xeeru Ngor numéro 2, ci muy combat bi dox ci digganteem ak ki nga xam si moom mooy Boy Diop bu sàkku xam-xam, nekk la 11 fële ca xam fi nga xam ne moom moo di stade Iba Mar Diop. Ama Events moo fa jaar, muy Boubacar Niang production. Ah, mi ngi noonu, gis ngeen ko, fourne bi am na lu ñu ci def muy saxaar nii, gis ngeen ko ndeysaan. Xeeru Ngor ak na la champion bi sol li nga xam si nii moom mooy benn ensemble bu rouge ndeysaan, daal di def doomu lebu. Ah, mi ngi noonu, le grand champion loolu taxaw ndeysaan, le grand caméraman Idi, le grand réalisateur, gis nga ko ndeysaan, moo nekk ci image yu rafet yooyu. Fi nga da jàpp noonu baax na Idi, foofu baax na. Xeeru Ngor ngeen seen noonu mu sol li nga xam si ni moom moo di beere bi, wengal ko beere rouge rouge blanc la def, jox nañ ko joow ga ndeysaan, joow ga ndeysaan, ñu def ci seex ki nga xam ne moom mooy Sidi Aboubacar, Sidi Aboubacar Sy mu ngeen seen ngoon, yor na benn lingoom ca loxo ba, talal na baaram ba. Xeeru Ngor talal na baaram ba ndeysaan, na jub sa loxo bi ndeysaan, ndeysaan mi ngi noonu, nee na ngeen puus, sànni na lingom ba ca ginnaaw. Cey làmb, lépp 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 tegtal la na ko ca làmb, lépp tegtal la. Mi ngi noonu, ma nga talal loxo ba ca kaw. SBT Média la wax naa dara du leen ump, abonné leen ba seen tous cloche notification, bu ko defee vidéo yi nga xam ne SBT mi ngi koy dugal ngeen mën si ànd. Yor na joowu ga cey Xeeru Ngor diggante ak Boy Diop, wax naa ne loolu njar dem la. Ama Events moo jaar, daw na, daw na dugg, mi ngi noonu, Daw na dugg waaji sa lumière. Gis ngeen ko, ñu ngi noonu, daw na dugg, xale yi topp ko. Foofu baax na, foofu baax na. Ndeysaan, coupel demal.
Bu baaxeeñ.
Tey ñu ñëw fekk si tambour major bi.
Waaw, gis nga de, suñu mag, suñu frère, yee suñu waay la. Ñu koy ñaanal ndam rek. Bu ko Ngor jàppale, ñaanal ko rek, dañuy am ndam bu soobee Yàlla, incha Allah.
Ngeen Boy Diop 100%.
Boy Diop xam nañ ko, xamul lamb rek. Yee moom ay qualité am, jéemuñu ko lijjanti, jéemuñu ko kele, jéemuñu ko entraîné. Ñun lu ñu am ak lu ñuy liggéey, ñu moom la ñuy indaale lamb ja. Mais moom yëfam yëfam la, mais ñun suñu yëf bu ñu ñëwee dañuy xam ne ñun jàmbaar yi ñëw nañ, lébu yi ñëw na.
Maa ngi séntu nga si xeex.
Yee lépp waajal nañ si bépp côté, mais li si des Xeeru Ngor moom ak ay kilifoom la, ku si mel ni ñoom Père Ibi Diop, Père Kisiri, ñoom As, yee ñoom it Philippe. Li si des ñoom la, ñooy tëju si nekk wax li ñuy def. Mais waajal na lépp bépp côté. Waaye arme bu mu indi, ñun indi nañ arme bu ko raw. Yee li des mooy suñu borom rek. Gëm naa ne buñ ko jàppalee, ñaanal ko, ndam li day ñëwaat si kàttanu Yàlla.
Ah, temps yi lamb ji daa doxut, moo tax ngay war di tëgg.
Non, lamb yi doon na sax, ñu ngi waajal. Yee yàggatul dara, xëy na feek 3 jours rek mu sotti.
Dañ laa fekk nga yor cóol xaw ma ndeer.
Waaw, dañuy foo rek, xam nga dañuy dëkk ak géwël yi. Yee mënuñu ñàkk foo. Ñu bu ñu yeewoo rek, kër géwël lañ jëm. Yee dañuy wax, dañ doon waxtaan rek si tëgg rek.
Da ngeen doon waxtaan ni.
Dañ doon waxtaan rek, defaguñu dara si kanam ngay Yee borom piano yi, waaw, Xeeru Ngor muy ñëw, Géant di Cap-Vert.
Loolu lu ñuy débat si kanam la.
Dégg naa la delloo.
Naka tey?
Sant.
Naka tey?
Kuul kuul kuul.
Mooy nekk di actionné nii.
Non, ñun nii lañ mel Man bandi laa.
Mooy na fee nii. Bandi fan? Xanaa bandi say adversaire, waaye du ma ak yow.
Fépp. Waaw.
Tey ñu ñëw fekk la fi sa mag, sa xarit. Waaw. War a pare bis bu mag. Ngeen ko waajee?
Waaw, comme nuñ koy waajee rek. Xeeru ñoo bokk benn deret, doomu nijaay doomu baajal lañ, ñoo bokk benn deret. Yàlla dafa def mu juddoo fii, man ma juddoo Gànja, mais ñoo bokk benn deret. Comme nu ñuy waajee combat yi rek, jafewul.
Ngeen di bëre adversaire bi nga xam ne njool la boo xam ne xeex rek moo gënal kaa lekk.
Njool na mi amul doole, mënul bëre.
Foo ko wékk?
Amul doole, mënul bëre. Barke Seydina Mohamed. Amul doole, mënul bëre. Musculé ak doole du benn.
Yaa ko wax.
Loxo yee guuf nii rek. Billahi wallahi taala, bu jour ba Xeeru jàngal ko bëre. Du gis ku day gëmm di ñëw. Tapet bu mag a ngi noonu.
Nga jóge si bés.
Waaw.
Fan la jëm?
Ci gaay rek. Ñi ma bëgg a bëreel, bu ma ko waxee gaay dañuy naan xamul boppam.
Waaye say morom ñu ngi fi.
Boo xoolee ñooñu ñooy sama naataango si làmb.
Est-ce que nekkul li nga xaw a tardé moo tax?
Waaw, comme ça si bëre door bi rek, mais du tardé de. Ñoom ñëpp bu ñu wàccoon si terrain bi ma daan leen bar Seydina Mohamed.
Looy wax waa àll bi?
Waa.
Waa àll bi loo leen di wax?
Maa ngi ñëw dimanche, lundi damay bëre ji, jël naa sama licence. Billaay wallaay.
Foo nekk maa ngi la fay fekk, xam nga man damay wër rek.
Waaw, jeex na.
Baax na.
Ñëwal.
Gis ko mu pare dégg diggante bu doy waar, nekk ñaari xale yoo xam ne tey digganteem ak Boy Diop 2 toll ni njool ak ndaama la. Ñu ko def déplacement am Diop indi Njaay li lépp ñu toll nii bugul wane lim liggéey bu kaa wane, daa bëgg a nëbbatu ba jour ba, waaye bu jour ba lépp dina leer, bu jour ba lépp dina leer. War toujours préparé.
Waaw, bilaay, toujours pare ngi nii de.
Waaye keroog toujours préparé la.
Bilaay, préparé naa dem, Yàlla jëf li gën, xam nga mooy loolu quoi. Bilaay, waaw.
Waaw, daa yàgg.
Waaw, combat yi mooy loolu, xam nga nan la mënoon demee, parce que lamb moom yaa ma gën a xam. Tey da ngay lamb daj, suba nga lamb doo daj, mais dañ koy sant Yàlla rek parce que yàqul dara suñu ndaw. Ñun 11 combats lañ def, am 3 défaites, kon am nañ cër si lamb ji. Dañu gën a liggéeyaat, gën a préparé waat, waajal yeneen di ñëw. Di félicité ki ma daan di Mathieu Perra, di ko ñaanal affaire bi jik ko quoi benn instant.
Toujours daa mel ni ba muy ñëw parewut.
Non, pare naa sax, mais li si laxas moo bëri. Xam nga waaj combat ba mu des presque 2 semaines, nga am ku bokk ci yow génn àdduna, muy Ismaïla. Def naa la tout pour combat bañ koy. Sama cousin la, papa ma suma yaay bokk ndey ak baay, ñu bokk benn kër. Mu doon ko nga xamante ne dafa sori ci man. Toog naa presque semaine bu nga xamante ne dew ma entraîné biir loolu, xam nga préparation bi des su lu bëree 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 bëri. Moo tax dëkk bi yëpp comprendre nañ ma, ñi ma xam ñëpp comprendre nañ, parce que xam nañ ne toujours pare am na fulla, am na fayda si boppam, du gëm na boppam. Mais des fois tamit Yàlla li mu nam moom kenn mënu si dara.
Ne ko da ngaa joxul woon Mathieu cër bi tax ñuy wax.
Non, du kàddu cër, jox ko cër, xam nga moo tax ma ñëw jël sama temps, mais mooy li ma la wax rek, li si waaw li si ne daal moo bëri quoi.
Tey ñu ñëw fekk la fii ci open press Xeeru Ngor, muy waaj digganteem ak Boy Diop.
Waaw, dañuy sant Yàlla, di ko ñaanal Yàlla may ko ndam, parce que Xeeru am na jom, am na fulla te gëm na boppam. Te Ngor gépp a topp si ginnaawam. Fii ku lu mbër ku nekk fi si xeer gi ginnaaw xeer nga topp. Kon ñun dañuy sant Yàlla, xam nga di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko ndam te mu doon lu gën si man, lu gën si moom, xam nga mooy loolu quoi.
Ñaanal doy de, ndax ki mu yor nee na fu ngeen nekk mu fekk la fa, xeex day xeex day bëre.
Boy Diop day xaar te xam naa ko bu baax, te moom bu si daanoo ba mu bes na xam ne xam naa ko bu baax, te kele bi koy daan maa koy jox xeer bu soobee Yàlla.
Fu ngeen xamante?
Non, xamante nañ moom, xam na bu baax.
Da ngeen laale.
En tout cas daal kele bi koy daan man maa koy jox xeer, loolu amul benn problème.
Xeer da koy dóor mu daan wala da koy caxabal wala da koy.
Lu ne xaj na si, mais daal en tout cas dinañ andi lu bees, dinañ def lu bees, te dinañ daan Boy Diop jël bu bees bu soobee Yàlla.
Ba boobu.
Incha Allahu rabbi.
Naa la.
Waaw, béy naa la góor góor.
Naka tey?
Waaw, tey ngi nii rek.
Tey daa mel ni gaal dem na géej na, fekk si nañ la fi nga dëkk.
Waaw, gis nga loolu dëgg la, loolu fii moom sunu dëgg la quoi. Waaw, fekk si nga fi dëkk, waaw. Waaw, Ndeysaan, noonu la demee de, billaahi.
fii moo tax ma ne la gaal dem na géej. Nan ngeen waajee seen frère?
Waaw, fii moom pare nañ lépp. Ku ko xool xam ne mi ngi si état quoi. Waaw, pare nañ lépp physiquement tout daal. Di ñaan Yàlla may ko ndam rek.
Est-ce que xam ngeen Boy Diop bu baax a baax?
Waaw, mais xam rek, xam ko ci bëre rek. Xam ko ci bëre, ñun pare nañ lépp quoi beneen saa.
Koo xam-xam ne njool muy xeex la, njool muy song la.
Waaw, loolu liggéey nañ ko. Ku xool gan gi xam ne pare na tout quoi. Oui, pare na tout.
Combat bi séntu nga si xeex mu gaaw wala bëre mu gaaw?
Lu mu indi rek fekk na ñun dàq nañ ci répp, ndax sunu kir waajal nañ ko lépp.
Nga lu mu indi?
Lu mu indi rek fekk na lépp.
Wax ko.
Tax ci rip. Boy Diop loo waaj loo indi rek di nga ci fekk lu tax rip. Maa la wax loolu.
Waaw, baax na.
Dëgg neewul.
Ba boobu.
Waaw, ba boobu di nga gis lu garaaw.
Oh des. Waa lii la la nii. Waa lii la la. Ay waay. Waaw. Dara gun re. Eh. Ku jag dara gën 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 dara gën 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 daj jër. Waay xale baa ngi noonu waay. Dëgg jër. Waay xale baa ngi noonu. Nuyu naa la.
Waaw, père, sant naa la bu baax, nuyu naa la bu baax.
Maa yaa ngi am jàmm?
Maa ngi am jàmm bu baax a baax. Yal na jàmm yàgg waay. Yal na leen Yàlla fay. Yal na ngeen am wér ak wérle. Yaa ngeen jëfati. Yéen a ngi def ngóora de.
Papa, tey ñu ñëw fekk la fi. Ngay tette say sët ak say doom.
Waaw.
Waaye rawatina combat bi nga jëm nii, muy sa digganteeg Boy Diop.
Waaw, combat yi comme ni ñuy jëlee ay combat rek, loolu lañ ko jëlee. Ndax combat combat la rek.
Même bu ñu amee combat Lirou Diane sax day combat, suñu combat la rek. Ñun ñëpp combat combat la rek. Mënul weesu combat. Ndax dañuy bëre rek, bëre bi jeex ci jàmm. Dañuy ñaan Yàlla nag, Yàlla may ñu ndam, ñu ñib si.
Combat bi séntu nga si ñaari xale yi xeex, xeex bu sax wala bëre bu sax?
Waaw, lu mu laaj rek, bu bésu lamb ba jotee rek dinañ ko wone. Ndax lamb dafa am lu muy ñëwee ak ni muy ñëwee ak li nga war a def. Bu bés ba jotee nag, li nga war a def da nga koy def.
Ñu gis nga nekk mag boo xam ne xale yi léeg-léeg nga takk gant di weccante ak ñoom ay gauche droite.
Waaw, ndax man la ñu def yaakaar. Te nit ki bu la defee yaakaar, buñ ma gisee seen xol day fees, dañuy am fit. Loolu moo tax bu ñu taxaw ma ñëw taxaw seen wet.
Fi ñu toll lan ngay wax promoteur yi pour ñu ñëw?
Ah, promoteur bi li ma koy yëge rek, dinaa xam ne dinaa ñëw bëreel koy jàmm, bëreel ko ci jàmm, daan ci ñib seeg jàmm, ñibbi sil waa Ngor, andi leen ndam li su soobee Yàlla ak yonent bi.
Combat bi ni séntu nañ si Ngor mobiliser bu ñu daan mobiliser bu njëkk.
Waaw, niñ koy mobiliser wu, lu raw loolu lañ koy gën a mobiliser wu nag. Waaw, lu raw loolu moom la ñuy gën a mobiliser wu, ndax ndam rek lañ ciy am.
Combat bi séntu nga si kaw?
Ah?
Combat bi séntu nga si kaw?
Non, lu ne mun na am, ndax lamb la rek. Lamb lu ne nga ciy foog. Bul ne lii rek mooy am. Lu ne mën na ci nekk. Waaye nag ñu lu mu war a nekk rek, ñun la ñuy foog ne ñun ñoo koy def, ndax xam naa ne luy am ñun ñoo koy def.
Luy am foofu?
Ah, luy am kay jarul laajte.
Muy lan?
Daan rek ñib si.
Kon moom lan la fay def?
Ah, moom xam nga moom xanaa bu ñëwee day lambatu rek, day ñëw pour lambatu rek. Waaye bu ñëwee nag du daj dara mukk.
Ñu ngi lay sant di la gërëm SBT ñu.
Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal wër ak wërle. Rajo bi gën a am avancé ñu tam, gis ngeen jàppale bi ngeen ñuy jàppale bu baax a baax a baax. Di leen may wër ak wërle. Yal na leen Yàlla jàppale bu baax a baax. Waa Ngor ñu ngi leen di gërëm bu baax. Jaa ngeen jëf waay. Waaw, merci, waaw, merci, waaw.
Waaw, maa ngi lay siyaar Baye Fall.
Naka tey?
Waaw, tey ngi nii rek, ñu sant Serigne Touba baax a baax. Waaw.
Tey ñu ñëw fekk la fii Ngor. Ngeen muy waajal bis bu mag.
Waaw, gis nga Ngor moom Baye, Ngor a ngi nii de. Benn ëtt la rek. Baye Fall yëpp fii la ñuy daje, xam nga. Di ñaanal mbër mi, champion bi, Yàlla may ko ndam.
Loo ko ñaanal doyut.
Dégg ma?
Loo ko ñaanal doyut.
Barke Serigne Sall, yéene bi la ñuy doxee instant bi. Ñaan bi moom ni depuis ay at ñu ngi koy def quoi. Instant bi ñu matal yéene bi rek, Yàlla may ko ndam bu soobee Yàlla.
Ngeen Boy Diop li mu mën ak li mu tële, est-ce que?
Boy Diop du gis ku Baye Fall. Barke Serigne Sall du gis.
Fan ngeen wekk Boy Diop du gis ku?
C'est-à-dire loolu la quoi, moom du gis ku. Bu gisee ku pare na si lamb ji te dañ koy duma, dañ koy daan incha Allah. C'est-à-dire ñun nekkuñu foofu di bëre, moom dañ koy duma.
Dañ koy duma.
Waaye duma.
Kon combat bi seen nga si kaw.
Dañ koy duma, moom day raam. Kaaw day yomb, dañ koy dóor muy raam dugg seen kër.
Ba boobu.
Waaw, loolu mooy leen gëm.
Ba boobu.
Di wax waa Ngor, ndaama mu ngi ñëw nag fan yii rek.
Mu ngi ñëw.
Ba sëñ Saliou.
Ngor ñëpp génn nañ tey, daw na yaram daal. Xeeru Ngor, ziar naa la.
Waaw, maa ngi delloo ziar. Di wax auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si yonente bi, sant samay ñaari waajur, di wax jërëjëfe Baye Niass, jërëjëfe Baye Niass, jërëjëfe Baye Niass. Li ñu defal amuñ fayam. Maa ngi nuyu waa Ngor gépp, ku si nekk sa tur ak sa santa. Gis naa niñ génnee taxawuma, waaye yal na Yàlla, yal na ba Yàlla bañ a tas yaakaar, incha Allah.
Waa Xeer, dëgg la li nga wax, dëgg la. Boo xoolee combat bi, daaw lañ ko tëggoon, corona bi ñëw kor ñu ba affaire bi mënul am. Te instant bi corona bi dem na bàyyi, donte demul. Te wax léegi ku si liggéeyul daaw ba ren liggéeyul, xaw ma loo liggéeyati, te combat bi yàggatul, dimanche moo si des. Lan ngay dëggal sa adversaire?
Waaw, di santaat Yàlla rek, di wax ne Yàlla mi ñu fi bàyyi woon daaw moo ñu fi bàyyi waat ren, te Yàlla moom lu mu def rek moo gën. Daa am lu ñuy jooy te noppeeguñu, muy Ismaïla mi. Ngor gépp a koy jooy. Amaana duñ mën a wax si moom lu bari, waaye dañ koy ñaanal rek, yal na ko Yàlla yërëm, xaare ko aljana firdawsi. Combat bi yàgg na trop, waaye man xale laa, te Olof Njaay da ne yoon bu soree ndaw a koy dox. Barke Seydina Mohamed, li ma liggéey, bu arbitre sifflé, Boy Diop bu dëggalee boppam taxaw, wallaahi ma jéggi ko dem suma yoon.
Boy Diop nee na yow liggéeyoo, da ngaa naa ni doom.
Waa saagante yàkkamtee xeex la. Man xale bu ndaw la, barke alxuraan. Man su ma entraîné, liggéeyu ma dara, damay tëdd nelaw, sasuñu ma dara, ma am ñoo xamante ne dañuy sonn ci man. Kon bu toogee naan damay naani doom, day xaar buñ summeekoo dina xam kam mooy le géant du Cap-Vert, waaw.
Nee na yéen lébu yi dañ leen di jaay rek, mënoo leen xeex. Nee na yéen lébu yi dañ leen di jaay rek, mënoo leen xeex. Xeex si moom la fekk paa. Bu ngeen bëggee ngeen xeex 5 minutes soog a bëre.
Waaw, loolu yal na ko si Yàlla bañ a xiir rek. Bu ko si Yàlla xiiree moom, yaakaar naa arbitre yi ñoo koy nangu, du jot a yegg.
Waaw, tey jii ngeen gis waa Ngor ñëpp génn nañ. Tey jii la ngay mobiliser ndax violence bi métti?
Waa gis nga, waa Ngor gépp teew nañ, xama taxawuñu, amuñu lu dul ñaan Yàlla, xama dëggal suñu bopp. Ñun si lañ dëkk, kenn duñu ko wax. Dëggal suñu bopp moom, neex naqar, dañuy dëggal suñu bopp. Parce que ñun dañoo am benn philosophie: bu ñu gisee benn doomu aadama rek buy sonn si ñun, dañuy jaral teg suñu bakken. Barke alxuraan, waxuma la nga gis li fi taxaw yëpp. Man defaluma jaam ñi yëpp lu tax ñu ñëw teew fii nii. Mel ma fi noo xamante ne nit melu ko ba tax gars yi dagg seen ay yitte ñëw teewal ma. Kon loolu rek sax si man. Xam nga ma war a bëri loo xamante ne dafa am importance si Ngor, mooy sama combat bi. Waa Ngor dañ ko soxlaa, te barke alxuraanu karim dinaa leen wan ne li ngeen soxlaa, man seen doom dama koy dem jëli ko indi ko, incha Allahu rabbi.
Comme ni nga waxee, ngay bëri combat bu am njëriñ, bu important, bu li feeñ lu bëri sa carrière, nga bokk ak sa doomu nday Liiru Ngor, ndax combat boobu du diis yow si yéen ñaar?
Non, du diis, parce que boo xoolee lii miin nañ ko. Le 21 décembre fëgal dafa daggoon wàcc ma dagg wàcc. Kon bu Liiru Jaan ñëwaatee day daggaat wàcc ma dagg wàcc. Ñun loolu miin nañ ko. Bokku bés moom du suñu problème. Xam nga la moo ñu jaaxal? Adversaire yi bañ a teew. Adversaire yi bu teewul moom duñ mën a def dara, mais bu teewee ak jàmm, arbitre wàccee loxoom, barke alxuraan, buñ jëflantee mu xam ne yoon bu soree ndaw a koy dox.
Ah, sa gars yi ñu ngi si biir daw di wax de, nee na sa gars yi ñoo ko yeb, waaye yow yeboo ko de.
Non, xam nga Boy Diop, maanaam xeebu ma ko, suma adversaire la, mais dama koy wax benn affaire. Lamba boole ma moom, xaalis moo ma boole moom. Xam nga la moo ma boole moom? Xaalis ak njëkk a bëre bi mu njëkk a bëre, mais lamba boolewuñu. La ma def si ay palmarès deful xaaj bi. Moom 4 victoire rek laa, man ma am 8 victoire. Kon samay victoire rek doublé na ay combat am, 7 la am. Kon su ma ëlbatikoo di ko jël, jiitu ma ci làmb moo tax ma jël ko. Day yox yoxi ba ma fekk foofu, dama koy maasale dox dox bi, du moom moo may téye.
Waaw, kon li nga waxee nga ne du koppal, xaalis moo leen boole, mais nee na dëggalal sa bopp rek. Say supporter bu ñu yeexee du ñu am fu ñu toog, dina duy stade ba mu fees, ndax fu ngeen tase rek ne kaan amoo mbooloo, amoo xam si.
Waa Xeeru Ngor de, stade Iba Mar Diop moom daf koy muslu. Man stade bi daf may muslu, parce que nii nii may waxee ak yow, ñu ngi si 700 billets te dañuy yokku. Kon bu toogee foofu naan ay Xeeru Ngor amul mbooloo, maanaam wax ju yàqu la. Moom mënul yóbbu ñetti kaar parce que ay mbokkaam gëmuñu ko. Gars yi xam nañ ne ab yaafuus la. Man jàmbaar laa, te ñi may àndal ñëpp ay jàmbaar lañ. Man boo xoolee tribune bi, ñi fa nekk ñëpp ay jàmbaar lañ, góor ñeex jigéen ñi. Ngor amul ku yaafuus, na xam loolu. Ñëpp ay dëggal seen bopp, tarkindaa yeex ñëpp, barke alxuraan. Voilà, na xam loolu.
Sa doomu ndaay Liiru nee na ma jox ko mu sànni si tuuti kàddu.
Aya gaay, salaamaaleykum waat, nuyu waat waa Ngor yëpp, cet ba cet quoi. Di leen wax ne ngeen génn waajal la 11 ñoo aye stade Iba Mar. Kaar yeex lépp a ngi fii. Ñëw leen yéeg si kaar yi, ñu dem stade, ñu yëngal si kaw, ñu yëngal nday si suuf. Ma jàpp ko, cof ko, bàyyi fa dangar, ñu ñibbi tous dara. Ay xale lañ dëgg, dañoo nekk si yoon nag, taalal nañ suñu loxo ñëpp.
Bëgg nag ñëpp ñaanal ñu nag, suñu premier combat arène la.
Ay Liiru, jaajëf. Waa Xeer, looy wax wooteel ñu lay jàppale si combat bi?
Waaw, damay waaw.
Ak li nga xam si ni moom mooy sant gërëm jour ba bay boo loo mën a sant fii nga sant ko ñu jàppale, parce que nee na jour ba moo toog plateau la nga
Waaw, loolu ay waxam la rek. Man ku ma xam xam ne 20 avril 2014 ba tey mosuma bëri combat bu yomb, su may daanu sax day métti. Moom bu taxawee naan combat bi wax laa si am, barke alxuraan mu ngi nax boppam. Te wax na benn baat, nee na xaalis moo ma boole moom. Wax naa ko maa la ëpp liñ fay, max yow li ñu ëpp ñu fay, maa la ëppale fay, maa la ëpp mbooloo, maa la ëpp ay combat, ëppale ay victoire, te maa la man. Gëmu ko nag, bu jour baa la koy gëm. Lii fital jiyaar la. Ne xeex naxari xeex, dañuy xeex ba suba. Ba suba, ginnaaw suba sax dañuy xeex. Bu ñuy waatee ginnaaw waati suba dañuy xeex. Lu ko raw, ñu ne tout tànkan dañuy màgg. Saa bu ñëwee dañuy indi lu bees. Moom nee ko boo demee nee ko na ut protestant buy baare si kaw ak si suuf, sinon du yëy yàpp tabaski bi. Yàlla xam na ne Boy Diop su doon bëy taawloo ma, barke alxuraanu karim. Man 21 décembre 93 laa juddu, juddooguma sax. Moom ba muy dox boobu juddooguma. Maanaam moom li mu yàgg-yàgg daa bari, daa tardé, moo tax ma fekk ko fi. Na yor wax ji di wax rek ba bis ba dina xam ne man waa Ngor dañ ma sas. Ba ka neexee dana jure, ba ka neexul dana jure, jure force. Naka bàyyi xel, jure force. Jure naqari jure. Naka laaj lébu la moo la jure. Neex jure, naqari jure. Jure force. Ba nga xamul naka dem laaj lébu yi. Ñu jure du jeex. Dañoo jure ba ginnaaw suba. Jure force. Moom ba bis baa dama kaa def ab yebay, damay àbba yebay bi si fëgal def ko ab yebay. Wala ma def ko ab yóos sax, am na ne moo dem. Ab yóos la mu kaa def. Yebay ba sew bi. Waaw, Ama Events man moom li ma war loo wax moom maa ngi si. Tëgg na ma, ma jënd 700 billets. Na ma yeneen mbëri def noonu. Parce que lamb aussi dafa laaj mobilisation. Yaa ngi comprendre, ñun ay xale lañ, def ay preuve ba yegg si fii nii. Xam nga, nañ jàppale promoteur yi aussi pour suba ñu mën ñoo tëggaat. Parce que lamb dafa metti, ku nekk xam na ko. Ñun gox bi ñuy yeewoo nii Ngor, amuñu lu ñuy jàppale. Amuñu lu dul tout tànk yi ngay gis nii. Bu ñu amee combat, ku nekk siy jàpp ak sa façon. Am nañ ay grand yoo xamante ne maanaam ñëw ñu teew, mais dañuy jël seen alal di ko def si ñun. Xam nga, ñu bëree bëree bëri, monsieur le maire Amadou Gueye Ati, boo gisee ñu def base bii nii maanaam pour jëmmal ko, parce que am na ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ne maanaam ñoom ñëpp dañ siy jàpp, mais moom maanaam dafa doon kilifa ci dëkk bi, moo tax ñu andi base am fii présenté ko, mais du dara. Maanaam ñun ñëpp, xam nga, ñu ngi si ginnaawam di ko talal suñuy loxo, di ko wax ne ko nañu jëndal billet yi. Liñ jënd doyul, ñun luñ jënd si ay billet doyul, parce que ñu bu ñuy génn Ngor gépp ay génn. Waaw, suma doomu ndey, suma doom, suma lépp, Lirou Diane da siy bëre waale. Xam nga, mu doon bés boo xamante ne fête la ci Ngor, parce que dañuy tabaski door a tabaski waat. Tabaski ndax laan demee tabaski rek, xam nga, mooy loolu noonu. Na gars yi ñëw, xam nga, ku si mel ni Antou Samba, xam nga, ñu ngi koy félicité aussi, xam nga, Lion d'or bi ñu ko jox, muy doomu Ngor, di ab lébu, di doon sax si ñun, xam nga, ñu ngi koy félicité si loolu, xam nga, di wax suma nijaay Karim Ndiaye, maanaam loxoom mu ngi si, mais na si gën a dugg. Baye Boris, loxoom mu ngi si, na si gën a dugg. Docteur Ñaa, borom suma assistance, kooku du ñu wax ay waxam, maanaam bu ñu si doon wax duñu fi jóge, parce que maanaam lu nekk la ñuy defal, barke alxuraan. Combat bi lu si ëpp moo ko res, lu baree baree bari moo ko res. Maanaam lu ma bëgg a def rek damay woo ne ma wax ma loo bëgg a def, ma defal la ko. Xam nga, kon loolu yombul. Di wax ne naa na si ñëw jàpp. Xam nga, Tara borom Noflaay Bits mu ngi siy jàpp, na si gën a jàpp. Maro ñu ngi koy woo ci combat bi. Di woo képp koo xamante ne doomu Ngor nga, maanaam xel mooy fatu, ñu ngi woo doomu Ngor yëpp nañ ñëw jàpp si. Xam nga, na si ñëpp ñëw jàpp, parce que bés bi bésu Ngor la. Xeeru Ngor bu daanee, Ngor moo daan, Cap Vert moo daan, lébu yi ñoo daan. Xam nga, kon nañ si jàpp te xam ne ñun amuñu lu dul ñoom. Yaa ngi comprendre? Bés bi instant yi ñëw na ba pare, nañ ñëw jënd ak billet yi, teg kaar yi, booy yi dem stade, yëngal si kaw, si suuf dañ koy matale, incha allahu rabbi. Xam nga, di ziar waa Ngor gépp, di nuyu suma grand yoo xamante ne dañ particulier si man, muy waa xitma bi. Maa leen di gërëm ñoom ñëpp, ñoom Xaali Menga, Demba, Bamar, xam nga. Ñoom dañ may conseiller guddee bëccëg, suba ngoon, di jël seen alal def si man. Li tax ma tudd leen nag du dara, maanaam dañ ma jox yëg-yëg rek, ma delloo leen yëg-yëg boobu. Di gërëm suma première cadavre yi, ñi nga xamante ne bu dee di am ñooy njëkk a dee, muy waa criminel gi, xam nga, les premiers cadavres ak waa dof dofati. Man ñooñ ñooy suma doole. Barki alxuraan, man namu Macky Sall, namu ma ko. Xam nga lu tax? Parce que booy yi ma àndal noonu dañ ma dayu Macky Sall. Su ma amee combat, ku si nekk da ngay jël li nga am def ci. Man loolu moo ma gënal lu baree bari.
Barke alxuraan, maa leen di sant di leen gërëm. Boo gisee taxawaay bi yëpp ñoom la. Mais di wax mention spéciale Adama Ndiaye Bagbo, tambour major Xeeru Ngor. Li mu tëgg fii nii dafa fees. Tuuroogul nag, bu jour ba day xelli. Incha Allahu rabbi, stade Iba Mar, piano bi ñëw. Sama adversaire, li ma koy yóbbante mooy na ñëw ñu tabaskee ko, après dox dox bi, incha Allah.
Tabaski xar lañ si taamul.
Waaw, daa am lu tax xar ñëw, loolu lañ bëgg a delloowaat sa bu booy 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 am gën a am. Di wax sama turandoo Xeeru Ngor numéro 1, jënd na benn bologo billet, dama ko xeeb, jëndal yeneen. Yàlla borom Ngor, bu dul woon yow Xeeru Ngor du am. Maanaam jëmm ji bu fi taxawee tey, Xeeru Ngor numéro 1 moo waral loolu. Moom moo ñu tàggat tey ba ñeme lii nii. Xam nga mu bàyyi ñox yoon wi, ñu fas yéene koo yeggali. Jël na alalam def ci combat bi, mais dañ koy wax lu mu ci def doyul, incha Allah. Xam nga di gërëm waa dëkk bi yëpp, di nuyu ñi fi taxaw ñëpp, di leen wax ne xam nga bu jour ba na ñëpp génnaatee nii rek, parce que dañuy dem ñëw, incha Allah. Liiru Jaan tamit maa ngi koy ñaanal, moom mooy ubbi, yal na ko Yàlla mbay ndam lu sedd guy. Man damay ñëw confirmer, incha Allahu rabbi. Teg naa lépp ci loxoy buur yi, mais damay confirmer, incha Allah. Chaque instant ñu ngi xool nu ñuy def pour génne ay moyens, defar ay t-shirt, affaire ak yooyu noonu. Mais maa leen di gërëm ñoom ñëpp, di leen wax ne man seen rakk laa, seen xarit laa, seen lépp laa. Maa leen di ñaanal jàmm, di leen ñaanal wér. Di nuyu nag entraîneur yi écurie bi. Xam nga la moo tax ma mu jël leen? Parce que bu dul woon ñoom dara du am. Entraîneur yi ku ci mel ni Philippe As, Père Kisiri, xam nga Père Ibou Diop, Philippe, ñooñu amuñu seen fay. Barke alxuraanu karim, muy tàng dañuy ñëw, muy sedd dañuy ñëw. Koor gi dañuy bàyyi seen ay yitte sax di ñëw di ñu entraîner. Ñun amuñu lu dul sant leen gërëm, parce que fay ñu leen dërëm, mënuñu leen a fay. Mais na leen di ñaanal Yàlla rek, yal na leen Yàlla taxawu, Yàlla bàyyi leen bañ fekkee njëriñ li ba mën see jariñu quoi. Maa ngi jégalu ñëpp, xam nga di nuyu tamit presse bi, xam nga li ngeen def ni yombul, dagg seen ay yitte ñëw fii nii. Maa leen di bëggee ñëpp, di leen ñaanal jàmm ba jour ba ñu dagga wàcc ñëwaat fii nii. Xam nga di encourager sama doomu ndey, toujours prêt. Xam nga daanu na barki démb, mais làmb noonu la. Di xam nga féliciter Boucar, fils de Ibou. Xam nga di leen wax ne làmb noonu la, ñun ay ndaw lañ rek. Waaw, na ko ñëpp jàppale waat, xam ne li si yoon wi, waaw, mooy loolu. Min Couture maa ngi koy bëggee, sama tailleur bi, ah rang muy gaaw suma gars yi, jaajëf.
Salaamaaleykum Lirou, nuyu naa la.
Waaw, maa lay fay Idi, ah di nuyu waa SBT Média di kontaanaat si yéen, ah waa dal jàmm.
It ñu ñëw fekk la fii nga def open press, war a bëre le 11.
Waaw, nekk xale rek, nekk si yoon rek, barki Sëñ Fallou, am combat le 11 juillet, journée combat Xeeru Ngor bi nii. Ngeen ñëw si open press bi, ñu kontaan si trop, di waaj nag lu bëri doole. Tey boo leen gisee li ngeen fi li fi nekk, mu ngeen xam ne kon la 11 juillet stade Iba Mar ba, barki Sëñ Fallou Mbacké, day wàcc ba zéro. Bu ñëwee Waaw, première sortie, mafia Ngor bi yow war a génn, gars yi war a yëngal si kaw, ma yëngal si suuf, dañuy jàpp rek cof bàyyi fa dangar ñëwaat.
première sortie. Est-ce que xam nga sa adversaire à 100 %?
Waaw, ay xale lañ ne, xam nga xale moom dañuy war a mën a ñëw jëflante, dóorante, xeex, comme ni nga Xeeru waxee sànq, jure jure gu métti. Ñëpp xam ne xale yi nii dañoo nekk si yoon. Ñun loolu noonu say ñun si loolu lañ ne.
Combat bi séntu nañ ci xeex mu gaaw wala bëre?
Jure gu méttee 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 métti, dañuy jure, dañuy bëre. Barki Sëñ Fallou, fu mu taxaw nag ma fekk ko fa. Damaa nekk si yoon, man damay dem.
Est-ce que loolu loo gëm la?
Lu ma gëm la. Yow man tey boo ma xoolee ni may ñaxee ni nga xam ne saa mu si forme.
Est-ce que bi nga jël bee Modou Lo, xam nga bee Modou Lo?
Barki Maam Fallou Mbacke, xale bi daa ne si yoon. Xale bi dafa ne si yoon. Keneen taxawoon sax dañ koy faxas jàll, waxuma laa booy boobu noonu. Damay cof rek.
Loolu lii loo gëm la wala looy appliqué bu guddi ba?
Waaw, yow boo xoolee xale bi nga xam ne xale bi daa nekk si yoon. Tey nga gis mafia bi yëpp taxaw fii ne tey bu ñu leen wanuloon lenn li amaana tey doo leen fi gis ñu taxaw fi, mais liñ prouvé seen kanam moo tax. Te stade ba ku fa ñëw di nga xam carrément kan mooy Lirou. Lirou Diane bu Ngor, boo ko laajee masek doo réer. Xale baa ngi nii, xale SBT Média bi.
Looy wax sa adversaire?
Boo fa duggee vie da nga koy partagé benn par benn. Billaay wallaay wa taala boo laajee.
Loo koy yóbbante?
Adversaire bi dama koy wax mu liggéey te ànd ak mbokam te waaj ndëkk, te xam ne bés bi du ko gaaw a fàtte.
Loo def di nga xeex.
Jure gu méttee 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 fay ñëw. Su mu waaje bu amul sens dëgg, dama koy cof ñu ñibbi se waat.
Léegi yóbbante ko kàddu gu mujj.
Waa di nga wax ne mu taxaw comme ni ñu ko waxee biñ jàkkaarloo, mu taxaw dëggal boppam. Ay xel lañ, dañoo nekk si yoon. Amateur yi dañoo war a kontaan. Ku ñëw stade ba da ngaa war a kontaan. Xale Ngor baa ngi nii, cof rek bàyyi fa dangar. Boo ko déggee xamul ne boobu sax di négocier. Laay jaan ji dangar jee bëri, barki Yàlla. Jaan gi cof rek nga xam ne dangar jee bëri. Jaan gi mooy loolu, day cof rek, bu màttee day gaañ. Billaay wallaay, jaan gi day cof rek, cof rek bàyyi fa dangar, cof rek ñibbi sa waat.
Di nga xam ne la 11 sa yoon nekkul si jaan, sa yoon nekkul si moom.
11 ngay xam ne borom jaan jaay nii, boo déggee jaan rek taxawal. Booy wër liiru ba ne jaan rek da ngay freiné. Borom Ngor a ngi nii, lu xakatu jaan baa ngi nii, liiru jaan bu Ngor, borom fooree bi.
Daa mel ni jàppkatu jaan, jaan a koy mujjee de.
Jàppkatu jaan bi nag, jàppkatu jaan bi ngay gis nii, Bu jàppee jaan, jaan day jeex, parce que day jàpp jaan gi, cof ko, jël fa dangar gi, ñibbi sa waat. Tous dara, cof rek, cof rek. Barki Maam Fallou, di bëggewaat mafia bi yëpp, di wax ne gis nga bandi yi topp sama ginnaaw nii, dañuy yëngal stade bi, dañuy ruube bu ñu ñëwee, mooy mafia bi taxaw ni yëpp, duñ bàyyi dara mu sedd. Yëngal leen si kaw, ma yëngal ci suuf, ñu jàpp ko, cof ko, jox ko maas idi, ñu ñibbiwaat SBT Média.
Merci.
Sëñ Fallou.